Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa di dellu siwaat rek di waxtaan ak yéen ci cause bi tax sunu boroom subhaana wàccenu ci dëndub suuf, te du wut ñaar, du ñett, du ñeent, benn rekk la. Muy lool bu ko jaam bi xamee te dal di lagg woy ca, mu jariñ ko fi dunya wal axira. Bu ko réeree ba moy ko, lépp Yàlla moy ko fi dunya wal axira. Te ab jaam fu mu ne war a bàyyi xelub sangam, bàyyi xel boroomam bi ko moom démb, moom ko tey, war ko moom ëllëg. Kon dagg buumu njaam gi dafay teel lool, ndax itam buur la boo xam ne ay jaamam lañ sert, waaye jëflantewul ak ñun jëflante jaam ak sangam comme niñ ko xamee. Buur boo xam ne daf lay wax nga dem liggéey, dina la jox tool, jox la jiw, jox la ndox, jox la produit, jox la engrais, jox la alam, ko defee ñi féete mbooro, lépp lu jëm ci tool bi, suuf saak, ndox maak, la koy arrosé, lépp maa la koy jox. Mu ni la bayal, bi nga bayee ba noppi nga récolté. Mu ni la demal nga jaay, nga jaay ba noppi mu ni la defal sa poos, nga def ci sa poos ba noppi mu ni la demal nga jëfandikoo ko, te boo koy jëfandikoo nga tudd sama tur wi, neel bismillah. Boo ko jëfandikoo ba noppi ma defal la ci tuyaaba bu bokkul ak fay gii ma la fayoon. Waay waay, kii daf ñu tudde ay jaam, waaye jàppe wunu ay jaam ci jëflante bu rafet, contrairement ak njaamu gi ñu xam fii. Njaamu gi ñu xam fii mooy sa sang daf lay def baadoo la, bu lekkee ba desal jox la, bu desul nga muñ. Du bokk ak yow fu muy tëdd, du bokk ak yow fu muy yewwoo, nawloowu la ci dara. Bu ko defee kon suñu boroom ay jaam lañu tudde, te ay jaam lañ nag piir. Waaye boo nangoo nekk jaam buy topp ndigalam, mu def la buuru ñépp. Boo nangoo def jaam buy topp ndigalam, mu def la buuru ñépp. Kon jaam la la tudde, waaye defu la jaam, daf laa def nit. Waxin la nag, jaam la la tudde, waaye defu la jaam, parce que maa ngi junju jaam bi ñu xam ñun. Moo tax képp ku fi Yàlla yónni, la nga bëgg a nekk ci jëmmi suñ boroom ji mooy jaam. Jaam ci sunu boroom mooy maqama bi gën a rëy, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon ñu war koo jaamu. Indiewuñu fi leneen lu dul jaamu ko, wala boog xamuñu ko te amul sax nag. Jaamu ko rekk moo tax ñu wàcc ci dëndub suuf. Bu ko defee ci biir jaamu googu lañu soxla lépp ca lañuy fekk, lañu ragal lépp ca lañu koy dàqal, lañuy xëcc lépp ca lañu koy jiñal mu ñëw.
Bu ko defee nag jaamu gi yaatu yaatu lool, ndax buñ ko yemalee ci lii ñu xam rek, nii ñu miine jaamu Yàlla, dafay xaw a étroit tuuti. Ba tax na kon nit lu mu nekk rek mën na caa jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag suñ boroom jàngale ko ci alquranul karim, daal di wax ñaari façon yoo xam ne façon jaamu winu Yàlla la. Waaw, li ngay seet ci alquranul karim bari na fu muy tudde tawan wa karhan, wala mu ni tawan aw karhan, wala mu jekki yàgg mu ni xawfan wa tamaan. Loolu ñaari façon jaamu yu nu Yàlla la. Façon bu ci nekk nag ëmb lu baree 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 bare. Maanaam ñaari groupe la, ñaar la yoo xam ne benn bu ci nekk am nga ay groupe ci sa biir. Jaamu Yàlla tawan aw karhan, ndax lépp lu suñ boroom subhaanahu wa taala bind mi ngi jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, lépp lu mu bind. Ndax wa in min shay illa yusabbixu bi xamdi walakin la tafqahuuna tasbixahum. Loo gis rek mi ngi sàbbal buur bi di ko jaamu ci façon ba mu ko war a jaamoo, waaye nag ñun ñoo comprendrewul nan la ñuy jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye moom mi bind al ashya xam na leen lu ci nekk na nga war a jaamoo Yàlla, nan la ko sante, yaa ngi koy defee na nga ko war a defee. Mennum nit moo lànk kandaare ni moom jaamuwul Yàlla. Yaakaar naa ci université bi ñuy def benn thème foofu ñu tuddee woon ko la dévotion, maanaam jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Doon nañu laaj étudiants yi, ñenn ci étudiants yi fa teewe woon, li ñu tuddee les actes contre nature. Doon nañ leen ko laaj. Bu ko defee les actes contre nature am luñ ci xam, am na yu bari yu ñuy tuddee acte contre nature, waaye biñ ci gën a miin fii ci Sénégal xëy na, wala boog bi ma ci gën a miin man, mooy lu ñuy wax homosexualité, maanaam alliwaat. Alliwaat boobu lañ ci gën a miin, nga xam ni boo ko defee dañ naan kii c'est une personne qui a commis une faute contre nature wala une erreur contre nature, loolu la ñuy wax. Fekk na acte contre nature certes boobu mën na ci bokk, waaye ndekete lànk bañ a jaamu buur bi subhanahu wa taala mooy acte contre nature dëgg moom. Boobu acte contre nature mënu koo weesu, ndax li tax mooy wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. A shay buñ koy jéem a gam-gamle tuuti ci baatu tubaab, maanaam chose lay joxe, objet, benn objet. Kon xeer wi, butéel bi, miir bi, lépp loo xamee ni si nii waxuñu sax yi nga xam ne ay maanaa ay personne lañ wala mu nekk leneen aw xayawaan wala nabaat, déedéet, waxuñu yi nga xam ne dañuy dund, yi nga xam ne jàpp nga ni dunduñu, shay jaamid la, ma jamaadaat yi sax dañuy jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, bu ko defee nga def foofu benn question. Question bi ngay dugal mooy li tax nit ki di def acte contre nature bi adami taati llahi subhanahu wa taala. Ndax yow nit ki boo lànkee ni doo jaamu Yàlla, jamono bi nga lànkee sol nga yére, jamono bi nga lànkee sol nga yére, gis nga yére boobu taq ci sa kaw, moom mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi def lañ ko sant moom.
Jamono bi nga toogee ni lànk nga ni doo jaamu Yàlla subhanahu wa taala, forcément forcément vous êtes dans un espace. Waaw, espace boobu nga nekk mi ngi jaamu Yàlla. Ci kaw suuf nga taxaw, wala dangaa yéeg ba ca kaw étage ba, wala dangaa nekk ca kaw asamaan sa, wala nga nekk ca avion ba, bu dee air ba nga nekk, jaww ba, ma ngay jaamu Yàlla. Bu dee suuf sa nga taxaw, ma ngay jaamu Yàlla. Bu dee néeg ba nga dugg, karo yañ ko karolee, mi ngi jaamu Yàlla. Lal bi nga tëdd, bu fekkee ab lal nga tëdd wala piliyaan, foo mën a tëdd, njoowaan nga, lépp mi ngi jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Ndax boo xamee usulul ashya, maanaam lenn lu ci nekk fa mu jóge, usul maanaam racines yi wala origine yi, lenn lu ci nekk boo xamee fa mu jóge, da ngay xam ni munta def lu dul jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Fi nga taxaw ni doo jaamu Yàlla, bu dee guddi weer waa ngi la tiim, nga gis ko ak nga bañ koo gis. Bu dee bëccëg la, jant baa ngi la tiim, guddi gi biddiw yeeg jant weer wi yépp ñu ngi la tiim. Te tiim gi ñu la tiim nekkul ni dañ laa tiim noonu par hasard, déedéet. Parce que Yàlla subhanahu wa taala daf la digal, digal leen, ñoom ñu nekk ci seen ndigal ba servir la yow ci seen ndigal loolu ñu nekk. Maanaa jant bi ak weer wi, biddiw yeeg yépp, Yàlla daf leen a digal ñu jaamu ko, ñu jaamu ko ba am leer, jaamu ko ba ñëw fekk la fi nga nekk, wan la ni laa heure sàngam jot na, ñu ngi ci guddi, ñu ngi ci bëccëg, heure sàngam jot na, weeru koor teru na, man ngeen a woor, weeru Shaabaan ñëw na, nangam nangam. Bu ko defee wa samsa wal qamara xusbaanan dalika taqdirul azizil alim, nga mën cee xame calcul, xam heure bu jot, bu weer dewee nga mën a fayeeku sa salaire, maanaam bu koor jotee nga mën koo xam, bu guddi jotee nga xam ko, 24 heures jant bi di dox ci heure yi, benn heure bu nekk mu jox la ko, parce que révolution bi muy def di la ci indil heure, di la ci indil lu kenn xamul, loo xam ne mëneesu su ko nettali ngir bari gum bari, di la jox soleil ak vitamines yi ci biir, di la jox lu kenn mënta leeral, ak njariñ bi nekk ci naaj, weer wi, njariñ bi nekk ci guddi. Yooyu yépp beneen débat la, ndax dafay tiire tuuti jëm ci côté scientifique bi, te comme dañuy waxtaane jaamu Yàlla, nañ ko recentrer rek foofu, waaye jamono dinañ ci ñëw incha allah. Leen lu nekk mu servir la ko, te bi mu la koy servir daf doon jaamu suñ borom subhanahu wa taala ba romb la rek mayaale la lumière boobu, ngir nga xam ni heure sàngam jot na, heure julli jot na, heure nangam jot na, nga jug dem defi ko. Yow nga lànk ni doo ko def, te jant baa ngi la tiim, weer baa ngi la tiim, ñépp ñu ngi jaamu Yàlla ba seen leeru jaamu Yàlla ci leen lay servir. Bu ko defee nga toog ci ron garab gi, garab gi di la uppal, ngay féex, lu nekk nga commandé ko, commandé dem soow fii, commandé lu ne, añ raay sa biir, julli jot nga sëgg ko. Garab gi lay uppal, soow mi nga naan, ceeb bi nga lekk, jën yañ ca def ca kaw, wala ndawal ga, wala légumes ya, yépp a ngay jaamu suñu borom subhanahu wa taala, yow nga lànk. Nga dem ci géej gi, mool yi dem jën getti indik ndawal, nga xool bala ca neex, coof, jalañ, yaax ak bër ak noonu ko jigéen ñi di waxe. Nga dem ca marché ba tànn ca bu la neex, ñëw def ci sa cin, togg, lekk ba suur. Géej ga duus bu mu duusu, ma ngay sàbbaal sunu borom subhanahu wa taala. Lépp lu ca nekk ci ndundat ma ngay sàbbaal suñu borom subhanahu wa taala, di la jox air pur, nga am brise boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Oxygène bi di ñëw, garab yi di ko dégager muy ñëw, yépp ñu ngi koy defee ci jaamu Yàlla. Ndax bu dul woon jaamu Yàlla, loolu ñu la servir duñ ko man, parce que énergie boobu énergie la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Asamaan si jamono bu nekk mi ngi nekk au-dessus de toi, Di la mbaaral. Te musoo gis fuñ la ne am na benn fissure bu ci nekk ba musiba mën caa jóge, déedéet. Farji il basar hal tara min futur summa arji il basara karratayn yanqalib ilayka al basaru xaasi'an wa huwa xasir. Musoo déggee fu ñu la am na problème. Loolu lépp suñu borom def ko ngir nit. Suuf noonu, wal arda farashnaha fa ni'mal maahiduun, fa ni'mal maahiduun. Kon garab gi bu jaayoo di génne ngelaw, duusi géej yi di jaayu pour production jën ak leneen ak leneen ak leneen. Asamaan si dal nekk jawwu mu'tadil, air bi nekk air bu pur, lépp suñ borom teg ko ci disposition doomu aadama. Amul lenn lu ci yëngatu ngir ni du njariñu nit moo tax muy yëngatu. Jant bi di rouler di def maanaam révolution boobu, suuf si, la terre tourne autour d'elle-même ngir jox la croissance. Tourner boobu muy tourner, lenn lu ci nekk suñ borom def ko ngir nit ci njariñ yu kenn mënta xam, def ci ay miin, lu nekk mu def ko ci biir suuf. Ndax wa allama adama lasmaa kullaha, lépp alxuraan ñëw di ko superviser ci façon bi mu ko war a superviser. Lépp lu jug rek yëngatu ci kaw suuf, nit moo tax. Ñu defal la juri kër yi, yii danga koy lekk, yii nga koy war, benn bu ci nekk suñ borom def ko ngir yow. Te ñoom ñooñu wala loola noonu le, moo xam chose la, shay la, wala jamaat la, wala nabaat la, wala maanaa kainaat, lum ci mën di doon, ñu ngi ci disposition doomu aadama. Te bi mu koy defal doomu aadama, dafa def lañ ko sant ba noppi, moo tax mu mën a servir doomu aadama. Waaye doomu aadama moom lànk na di def acte contre nature, parce que nature bi yépp ñu ngi def li leen suñu borom subhanahu wa taala sant. Nit rekk moo lànk ba tëdd ca naaj wa ni du def. Yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawwaaka fa addalak fi ay suuratin ma shaa rakkabak. Kalla bal tukadibuna biddiin. Loolu rek la. Dañu weddi suñ borom subhanahu wa taala, weddi xéewalam, weddi taruk mbugalam. Suñ boroom nee na sama yërmande, sama yërmande foo ko takk yow doomu aadama weesu na ko, waaye sama mbugal, waay waay, nañ moytu buur bi subhanahu wa taala te jéem koo topp, jaamu ko. Ndax it amul yoon wu muy jaar moom, déedéet. Yow yaa am tracé, fii nga war a jaar, fii nga war a jaar. Yàlla amul fu muy jaar, lu ko neex lay def ci nu mu ko neexee ak fu mu ko neexee. Jean Paul la ci yam, kenn moomu ko moom, moom ñépp, kenn moomu ko, kenn du ko dicté benn loi, mooy dicté ñéppi loi. Laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Moom li muy œuvre kenn du ko ci laaj dara, ndax moom moom lépp, moom moom ñépp, moom fépp. Ñun ñii lañuy laaj. Waay waay, nañ bàyyi xel sunu boroom subhanahu wa taala, nañ dellu ci yàlla subhanahu wa taala, ndax it luy wees la, dafa am durée déterminée. Kon buñ bàyyi ba yegg foofa, ndax rattrapage amul, session unique la. Bu ñu xasee ba yegg foofu jeex na. Recommandation recours yi ngay dugal ak yépp kenn du ko valider. Acte contre nature mooy lànk bañ a jaamu yàlla, ndax foo mën di nekk ci àdduna boo ko lànkee am na lu nekk ci sa wet lu ndaw mi ngi koy def te dara nga ci mënut.
Dangaa toog nii lànk bañ a jaamu Yàlla, sangaleñ bu ndaw bi la romb moom def na farataam ba noppi, yow nga lànk yow ni suñ boroom xol lay fay. Ban xol lay fay? Lan mooy loolu? Nit ñi yàq nañ nit ñi ci suñ boroom xol lay fay. Lépp a ngi jaamu Yàlla nga lànk. Kon nañu delloo ci xel yi, nañu delloo ci xel yi, nañu delloo ci xel yi. Àdduna jeex na ba noppi. Boo ko waxee ab dof, maa ngi jéglu ci kàddu gi, du ko dégg. Waaye loo xam ne xamoo ba xam fi nga toog di nga fa jóge, wala xamoo ba xam suba ngay faatu, wala ginnaaw suba. Bu fekkoon dañ laa wax ni la heure diire sàngam nga fi am, nga mën a dal xel. Waaye ci kumpa lañ la ko defal. Maa tadri nafsun maada taksibu gadan wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut. Xëy bu boobu Yàlla rekk moo ko xam subhaanahu wa taala. Kon waay farlul nga jéem sa kéemtu lay kartan nga dellu ci sa borom, ndax tôt ou tard fa ngay dellu. Ilayhi yurja'u lamru kullu. Delloo fa sa bopp nag balaa ñu la faa delloo moo gën. Tôt ou tard daañ la fa delloo. Tôt ou tard, tôt ou tard. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Def nag autocritique, xam ni yow mii li tax ñu indi la fi ak li nga nekk bokkul, nga jéem a soppi loolu. Kon tawan aw karhan, Yàlla boo lankee di da nga ko war a jaamoot, kooku say cër ñu ngi koy jaamu yow, ndax tawan aw karhan, ndax say cër li tax ñu mën a seede bisu penc ni ah suñ boroom kii kat moo loxo bi jug ni kii moo defoon lii, kii moo defoon lii, kii moo defoon lii, kooku du hasard mukk. Parce que yow sa jëmmi bopp dañ laa digal nga jaamu nga lànk. Sa cër yii ñu ngi koy def ñoom. Moo tax bis bu mbugal mi ñëwee mën nañ cee mucc ñoom. Waaye jàppal ni yow mën ngaa bañ a mucc ci mbugal mi. Loolu nag wax ju sew a sew la. Kon nan lay demee ndax nangam ñaar day am, loolu mbirum suñ borom la, kenn xamul nu mu koy doxalee. Waaye jàppal ni sa loxo yi tax mu am audace su mën a jug ni ah maa jëloon, maa sàccoon. Te nag ku seedee mucc de, maanaam ku setal sa bopp mucc, loxo moom dina setal boppam, làmmañ na setal boppam. Léegi nag Yàlla bu lay mbugal yow subhaanahu wa taala, mbugal moo ko yore. Wax dëgg Yàlla bëgguñu mu mbugal kenn, waaye dañuy leeral que ni na muy def ba mbugal la moom moo ko xam. Kon sa cër yi ñu ngi jaamu suñ borom subhaanahu wa taala, waaye yow ba tey nangoo goo ci sa xel ni dangaa war a jaamu Yàlla, di nangoo goo ko, waaye jéem a nangu ni yaa ngi jaamu Yàlla, da nga dem di ko defi, dem defi ko, yëg ko, xam ni lii dañ ko war a def. Waaye bu fekkee ni sa cër yaa ngi koy def, exemple nekkul ni dangaa taxaw di julli, action yi ngay defi suñ borom li mu bëgg mi ngi koy def, waaye yow ci sa jëm bopp amagoo reconnaissance, amagoo benn xalaat ni yow dangaa war a jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Bu boobaa nag ah Yàlla nu ko neex lay defee. Nga nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba xëy dugg ci musiba, dee fekk la ca, wal iyaadu billah. Kooku daray àdduna jaru ko, daray àllaaxira jaru ko, astaghfirullah, daray àdduna jaru ko. Daray àllaaxira bu ma ko waxee mooy jël sa àdduna jaay ko, kooku wal iyaadu billah, yal na ci Yàlla musal. Kon nañu bàyyi xel Yàlla tawan aw karhan. Léegi nag rahimallahu man yabudullaha subhanahu wa taala tawan, ci sopp Yàlla, bu mu bàyyi bañ di ko forcer. Karhan ji mooy li ma wax sànq, forcé nañ la ko malgré bëggoo ko. Donc ñàkk bëgg googu noonu musiba la ci yow di, ndax na mu demee woon ca monde des âmes, Ñii dañoo ñëw ni gëm nañ Yàlla mais gëmuñu ko, ñooñu ba tey ñoo nekk fi, ñu ngi jaamu Yàlla mais gëmuñu ko. Kooku amul njariñ parce que li ngay def gëmuloo ko. Waaw, dañ koo forcer si ay cër ñu koy def, mais yow en tant que yow nit nag nañu bàyyi xel ni dafa séddalikoo ci lu bari, maanaam nit du nit rek nii, déedéet. Waaw, philosophie yi dañuy jàngale ay al anal uliya ak ay hiya huwa, maanaam mu dem ci le moi et le surmoi, yooyu noonu dafa mat a bàyyi xel, yu xaw a jaxasoo la nag. Bon, comme du thème bi duñ ci dugg di leeral, waaye lu mu ci mën doon nit du nit dong nii, déedéet. Waaw, Yàlla bu la bëggee teral mën na laa teral, waaye bu la bëggee mbugal mën na laa mbugal ca nam ko soobee nam ko neexee. Nañ ci bàyyi xel, dara tënku ko nag, dara. Kum mën di doon da ngay jéem a nekk ab jaamam rek, wéy ci ay ndigalam, bàyyi tereem. Sinon rek mu jëfe pouvoir am. Pouvoir am nag moo xam nan lay doxee. Li ñuy ñaan mooy Yàlla na Yàlla yërëm ñépp te bañ a toppe kenn bàkkaaram. Laa tuwaaxidnaa in nasiinaa aw axtanaa. Waaye nag li fi nekk tey dëgg te Yàlla digle ko nan ko wax. Dañ koy wax de. Yàlla yërmande Yàlla nag foo ko takk weesu na ko. Waaye kilifa yi nee nañu jomb na ku ko sàkkuwul. Yërmande Yàlla li muy yaatu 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 jomb na ku ko sàkkuwul. Nañ dellu ci Yàlla, nañ dellu ci Yàlla. Waxin wi sax dafa xaw a ndeysaan, dafa xaw a ruslu daal, dafa ruslu lool. Nañ dellu ci Yàlla. Mel ni ñun dañu fay indee leneen lu dul Yàlla, bañ fay jógee di dellu ci Yàlla. Dafa xaw a ruslu daal, wax dëgg Yàlla. Waaye nag faaw nga wax ko, ndax it nit ñi ñu koy wax ak ñiy diglu ñëpp, ñun ñëpp dem nañ ci suñu yittey bopp, ñun ñëpp ñu ngi suñu yittey bopp, bàyyiwuñu xel Yàlla ci dara. Ruslu na waaye moo fi am. Baat bi bu ñu sañoon duñ ko wax, nañ dellu ci Yàlla. Ku sañoon doo ko wax, ndax ku xëy rek ci moom nga war a xëy. Waaye dem nañ ba ku xëy xëy ci sa bopp, ba tax na faaw ñu ni dellu ci Yàlla. Léegi nag dellu gi du woor gu bari, du julli gu bari, du jàng Alxuraan gu bari, du natt adaka ju bari. Fexee la seet sa diggante ak suñu boroom, nga def introspection ba xam suñu boroom jaral na lam jaralu la, nga jéem a wéral sa tawxiid. Bu ko defee loo laal ci Alxuraan mu doy, loo julli mu doy, loo jàng Alxuraan mu doy, loo azaka ji loo def saa bu jotee nga def ko, loo defal Yàlla lu mu tuuti tuuti mu gërëm ko. Bu ko defee nga dem ci sa mbirum àdduna te fexe sa mbirum àdduna boobu nga fusionné ko, associé ko ak mbirum Yàlla. Loo cay def nay lu dagan, bu ca wor, bu ca wax lu dul dëgg, bu ca triande kenn. Liggéey boo mën di def ak lu mën di doon, boo ko defee yaa ngi jaamu Yàlla. Waxuñu kenn ni ko bàyyil sa liggéey bi nga dem defi nangam, déedéet. Lépp jaamu Yàlla la ci boo ko organisé, lépp jaamu Yàlla la ci boo ko organisé. Kon waxuñu kenn mu bàyyi la doon def, déedéet. Loola da nga koy fexee wëlbati mu nekk ak jaamu Yàlla. Naka la koy nekkee? Mooy jaaykat nga, di lislaam santaane am njaay, jaayal noonu. Bureaucrate nga, la la société ba sant, te muy société boo xamee ni si ni revenu ya fay nekk lu lew la, nga bokk ca, defal li la sant. Bu ko defee mu dëppoog li Yàlla santaane. Yàlla dafa jël diine associé ko ak àdduna bi. Àdduna mënut a dem bàyyi diine, diine mënut a dem bàyyi àdduna bi. Diine mooy temps bi, àdduna mooy espace bi. Kon ñaar ñooñu mënuñoo dem bàyyi kenn bàyyi sa moroom. Waaye boo bëggee jël àdduna teg fee ni lii àdduna la, lii diine la, kooku musiba la. Da ngay fexe ba ñaar yi yépp nga fexe leen associé ba sa yëngoog sa dal lépp loo nekk mu nekk ak jaamu Yàlla ci yow. Ndax yéene mën na loolu, tawxiid du ñor mën na loolu. Kay jaay caaf gerte caaf, meer bay jaay caaf fële, la muy def mën naa nekk jaamu Yàlla. Bu ko defee ngir dundal ak njabootam te muy lu sell, alal ji fa mu ko jëlee dem jënd gerte ga ca marché ba muy lu leer, alal ju leer, mu jaay ko benn juróom benn fukki dërëm, am ca yéene ju rafet, nit ñi di romb di jënd gerte di yëy, kooku mën naa nekk ak jaamu Yàlla.
Damay bañ ñu jël jaamu Yàlla gi tënk ko ci jàkka yi wala ci koor gi wala nangam nangam. Déedéet, lu waay nekk mën na cee jaamu Yàlla. Kooku nag suñ boroom moo ko digle. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Kooku dafa ànd ak jaamu Yàlla. Bu ko defee ne yi lay dimbali ci yooyu nga mën a jëflante jëflante bu rafet mooy saa bu la Yàlla woowee ca jumaa ja nga wuyu ko, saa bu koor jotee nga woor te yeesal sa yéene, natt azaka bu jotee nga def ko, bu lu jot ci yow sa programme ci lu diine woote nga def ko. Loolu moo lay dimbali nga mën a nekk nit koo xam ne dangay taxaw ci ndigal Yàlla yi, moytu ay tereem. Waaye dara dara jenn jàkka feesatul jenn. Moo tax may waxtaan sama benn wëllëre ni ko fi mu ne tabax jàkka nag wax dëgg Yàlla baax na, waaye du farata, du farata de. Ndax néew na nga dugg ci jàkka ci waxtu asalawaatul mafruda, waxtu yu juróom yi, jàkka ji fees néew na. Xanaa lu ci ëpp jàkka yu ndaw yi, waaye jàkka yu mag yi ñetti rangée ñeent bu ñu amee juróom bari na. Nit ñiy julli àjjuma, ñiy def taraawiix koor gi fu ñuy nekk heure boobu? D'accord, am na ñoo xam ne ñi liggéey jigéen wuñ jàkka, kooka suñ borom mën na laa woyofalal, diine daf lay woyofalal nga julli fa nga nekk nangam nangam. Waaye fi mu ne heure dimanche lu ci ëpp daanaka nit ñi demuñu fenn, jàkka yi daanaka ni rang yi ñetti rang ñeent ngay gis. Ñiy julli si àjjuma fu ñuy nekk, dañuy dem ci asamaan si wala dañuy tukki wala lu mu demee. Àjjuma pourtant jour ouvrable la te jumaa yi day fees. Dimanche jour férié la, jour de repos la, jumaa ji mën naa bañ a am dara. Nit ñiy julli si àjjuma ñëw jumaa ji fees ba alentour bi fees, fu ñuy nekk yeneen jours yi fan la ñuy nekk? Lu kenn mënta expliquer la, lu kenn mënta expliquer nag, kenn tenewu la ci. Yal nañu Yàlla suturaal. Nañ jël diine def ko modèle de vie, bañ koo def benn outil boo xam ne da nga koy soxla après mu jeex, après nga tegaat ko. Déedéet, diine on essaye de vivre avec. Li président Macky Sall waxoon ci Covid 19 wax na lu am solo. Lii jàpp ñu mu gaaw fee jógee, yaakaar naa moo ko waxoon bu ma juumul, bu dul moom it ci autorité yi wala ci personnel de santé bi ñi ngànkoon wàllu googu am nañu wax lu mel noonu. Mooy on essaie de vivre avec, fexe adopté ni ñuy dundee ci corona bi, ndax mën na fi bañ a gaaw a jógee. Te certes wax na dëgg, loo xam ne diire na fi lu mu dee dee 3 ans ou 4, kooku da nga war a essayer dund ak moom. L'islam nag bi Yàlla wàcce sa xaree dënd bi ba tey mi ngi fi. Kooku est-ce que duñ fexee jéem a dund ak moom, nga xam ne da ngay dund ak moom, loo nekk bàyyi ca xel Yàlla, loo nekk bàyyi ci xel diine, bàyyi ci xel la ca njàngaleem Yàlla subhanahu wa taala, la ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax, la ca mag ñi leeral, nga jéem a dund loolu. Bu ko defee day dem ba nekk loo xam ne logiciel lay doon ci yow. Waaye boo ko defee loo xam outil la boo xam ne boo paree rek daan sànni fële, kooku doo ko jariñoo, doo ko jariñoo. Te malheureusement pour nous, yal nañu ci Yàlla dimbali. Waaye nañu bàyyi xel Yàlla. Yàlla indee woonu fi lu dul, indee woonu fi lu dul jaamu ko. Lu nit di wut ci àdduna, lépp loo ragal wala nga koy daw, lépp loo soxla di ko xëcc muy ñëw, Yàlla dëxëñ na ko ci jaamu ko subhanahu wa taala. Ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun. Je n'ai créé les djinns et les hommes que pour qu'ils m'adorent. Rien d'autre, rien. Amul leneen, beneen cause amul, amul. Léegi nag mu dolli ci wa ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun. Soxlawu ma ngeen may leel. Kooku waxin la, kooku waxin la. Boo déggee dëgg da ngay xam ne Yàlla jubluwul sax wax loolu. Xam nga ku dul lekk du naan, kooku bu waxee lu mel noonu dafa am lu mu ci jublu. Lim ci jublu bokk na ci, lim ci jublu bokk na ci mooy bul focus ci lekk ak naan, bu ci focus trop.
Bu mu nekk sa priorité bi nga xam ne moo jiitu lépp, déedéet déedéet, na nekk sa bu jaamu Yàlla weesoo, loolu la nekk deuxième. Waxuñu kenn bul dem fàggu ji, déedéet, kooku dafa dagan, dafa lew, Yàlla moo ko santaane. Mais liñ la def loo, boo ko defee à la perfection ni ko suñu borom santaane subhanahu wa taala, boo génnee di dem wuti wërsëg, moo la ko yombalal moom. Billahi alladi la ilaha illa huwa, moo la ko yombal, wallahi alazim. Donc xam nañ doomu aadama fu mu nekk ci bien-être am la nekk, nan sama nangam, sama nangam, sama kër gi, sama oto bi, sama lekk gi, sama nangam. Moom xam na ko jiitu muy créer nit. Moo tax bi mu waxee jaamu Yàlla ba noppi, mu teg ca loola: ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutimun. Kooku chargé woo naa ko. Ma min dabba fi l ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitab mubin. Loolu nag exclurul aller chercher la grâce. Saa boo xëyee na nga dem chercher la grâce, Yàlla subhanahu wa taala dimbali la ci ginnaaw ba nga defee li ngay war def ba noppi. Bu boobaa boo defee say devoir, moom ci jëmmi boppam du weddi boppam mukk, xalaatu ko. Moom suñ boroom subhanahu wa taala du wuute ci rendez-vous am. Lu mu la wax da koy def, lu mu la wax rek da koy def. Li nga war a def boo ko defee, boo demee fee da ngay làmb rek mu ñëw. Xam naa léeg-léeg di nga dégg ku ni la sax jullit yi ñoo gën a sonn. Bu ko defee naan bu la Yàlla bëggee lay teg ay nattu rek, nangam nangam. Ah kay, waaye natt yooyu lan la? Loolu leneen la, loolu leneen la. Waaw, naan tubaab yi ëpp leeg nangam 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 nangam, lu nekk ngay dégg. Waaye li ñu jàppee alalu àdduna ak li ko nekk bokkul. Ñun ay banque yu fees, ay kër yu kawe, kooku lañ jàppee alalu àdduna. Te kooku finalement coono lay jur. Moo tax Yàlla bëgg lu ko nitam. Yàlla nitam sutura la koy defal, sutura. Muy tëdd du fanaanoog 1000 francs, xëy am soxla si 1 million, Yàlla faj ko. Seetlu nga loolu. Lim ciy bañ mooy nga fanaanoo 1 million wala 1 milliard ci sa compte, war a nelaw nekk fa di calculer: bu ma ko dugalee fee, nangam nangam fee, nangam nangam fee. Waxoon naa leen fii ne Abu Darda moom système compte, système bancaire bi daf ko nanguwul woon, moom xalaatu ko woon, parce que neen audu billahi min shattatil qalb, ay an yakuna laka fii waadin maal wa fii waadin maal. Maanaam maa ngi muslu Yàlla ci xol bu tasaaroo. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko koo xam ne am na banque Suisse, am ko Amérique, am ko Barcelone, am ko fu nekk. Bu tëddee fii nii, xol ba dem na fee, xol ba ñu daggatoo. Bu ko defee muy calculer ba fajar jot, du tala sax yeewu fajar julli. Kooku la Yàlla bañal nitam, kooku la Yàlla bañal jullit bi. Moo tax du ko dencloo alal, déedéet, parce que bu ko dencee rek calcul ñëw. Alal ak calcul ñoo ànd. La daloon Abdurahman ibn Awf, waaw, ñaan alal, ñaan alal ba alal ji ñëw, mu nekk ci jur gi rek. Léeg-léeg mu tardé jumaa ji, léeg-léeg nangam nangam. Waaye nag ñoom yi saxaaba lañu. Waaw, maanaa seen lépp yiw la, seen lépp yiw la. Waaye pour jàngale, maanaa dem na ba yoon saa sallam ni raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan. Maa ngi dégg, maa ngi gis Abdurahman ibn Awf alayhi salaatu wasalaam, moom moo wax loolu, mi ngi dugg aljanna waaye mi ngi mel ni koy raam. Pour wax la ni la denc alal ak di ko compter, kooku ya taxul Yàlla indi ñu fi. Wal qanaatiril muqantara, waaw, denc ci compte bancaire yi rek di wàññeek lu nañu dugg ci. Yooyu yëpp baax na bu fekkee ni intention bi mooy liggéeyal ci Yàlla subhanahu wa taala. Kenn terewu ko kenn, ndax fii réew mi toll daa naqaree waxee, ndax it jamono day dem ba indi yu baree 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 bari yoo xam ne da nga ciy jéem a maslaa nag. Waaw, diine du bañ maslaa boobu. Maslaa ci li ci diine nangu nga maslaa ko ci. Waaw, ki ko denc ngir nangam daf ci war a def nangam loo xam ne jëm na ci diine wala daf ci kooku, xëy na mënees na koo toléré. Waaye ki nga xam ne day dajale rek mu jug jëm kaw, fu mu ko jëmee, kooku Yàlla bëggul loolu nitam, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii ñu doon wax naan yorul woon dara, maanaa yorul woon richesse su àdduna, déedéet, mënu ko yore.
Li tax mënu ko yor mooy waaye bàyyi xel ni ñàkkul woon. Kooku tamit damaa bëgg mu leer ci bopp nit ñi. Ki jël 100 giléem mayandoo ko, kooku Yàlla nga koy wërsëgal bu baax, waaye dafay def wërsëg wu ko Yàlla wërsëgalee mu joxewaat ko. Kan moo fi riche ba mën a gun a maye 100 giléem? Yenn saa salaam may na 100 giléem te daa romb waaj rek ci bu ma juumul ci nettali bi, ñu ko commencé di ko yéemu, mu ne ko huwa lak, mu jox ko ko laqatiya bi yëpp, lépp la ko jox gétt gi. Daf daan maye di maye di maye ba du bàyyi dara këram. Alayhi salaatu wasalaam ren dinañ xar, mu jël nangam ni pooj bi joxal ma kee, joxal ma kee nangam, la ca baax lépp mu joxe ko, ba mu des loolu ñuy wax aba yi, aba maanaam loolu la ko jigéen ñuy waxee, maanaam mbàq yeeg nangam nangam. Mu jox sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha, mu ne ko sang bi alayhi salaatu wasalaam moom dangaa joxe lépp ba mu des lii. Mu ni ko liñ ci joxe moom lañ ci am, lii dañ koy lekk rek mu rees, te bu reesee jeex na. Te ku ne xam na ni alayhi salaatu wasalaam léppam jaamu Yàlla la, lu mu def rek moo gën lu mu deful, lu ko neex mu def ko te lu mu def moo gën lu mu deful, waaye teewul daf doon sàmm ak Yàlla ci lépp. Ana kan moo mën loolu? Rayib gàttu joxe lépp, jël abaaya. Yonent bi ni sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha liñ ci joxe dong la ñu am, kon li nga joxe ci yoon Yàlla képp nga am. Kon nañu bàyyi xel Yàlla, bàyyi xel jaamu ko. Yàlla mosu fee yónni benn yonent min ladun aadama ila sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam lu dul ni kenn ku ci nekk jox na la grade tiitaru kii sama jaam la. Waay waay, Yàlla nañ bëgg loolu te jéem caa nekk. Li muy màgg màgg daraja moom suñu boroom subhaanahu wa taala, astaghfirullah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ñëpp, te suñu boroom bi mu koy woo fas yéene ko invité ci voyage nocturne bi, woowu ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, woowu ko Ahmed sallallahu alayhi wa sallam, woowu ko wenn tur ci turam yooyu. Daf ni subhaana alladi asra bi abdihi, bi abdihi, ci Yàlla mi rañaane ab jaamam. Waay waay, mooy li ma wax sànq ci ndoorteel waxtaan bi, te ni Yàlla waxtu la defee jaam rek def na la buur ñëpp, waaye nit saa bu la defee jaam toroxal na la. Yal nañ ci Yàlla musal. Nañu jéem a nekk jaami Yàlla. Gis nga buñ ko deful ay otage la ñuy nekk ci nit ñi. Waxtu woo deful li la suñu borom subhaanahu wa taala sant, billahi lazi otage ngay nekk ci nit ñi. Waaw, ku jóg fawe la. Tey loolu la Yàlla bañal nit. Yàlla li muy bañal nit mooy ku ko fowe. Bëggul ku ko fowe. Yàlla du bind mbindam ba noppi di xool ku ko fowe, daf koy naqari. Yàlla dafay am lu ko naqari di. Boo demee ci alxuraanul karim fekk fi baatub la maqtullahi akbaru min maqtikum, maanaam sànje moo jiitu sax, moo kawe sax mer. Bi saxatin min Allah, dañ koy jàng ci alxuraanul karim. Kon Yàlla léeg-léeg mu am lu ko naqari, wax dëgg Yàlla. Nam koy naqare nag moom loolu moo ko xam, ndax kenn xamul mbiram. Waaye daal Yàlla bëggul kuy fawee ab jaamam. Sa téléphone bi nga jënd rek jëndee ko lu cher, bëggoo ku jël di ko daaneel ci suuf ak lu mu dugg ci, rawatina Yàlla mi bind nit jël lépp dëxañ ko ci nit, bëggul ku koy fawee. Waaye nag yow nga lànk jox sa bopp nit ñi en otage, ñu lay fawee ci ñàkk a jaamu Yàlla. Boo jaamul Yàlla otage ngay doon, otage ngay doon de. Kooku na ko ñëpp xam, kenn du la nawloo nag, parce que nawloo woo sa bopp, fonk sa bopp, respecté sa bopp mooy dem jaamu Yàlla. Boo jaamoo Yàlla nit ñi respecté la, dara nga ci mënut, parce que lay tax nit ñi respecté la Yàlla moo koy def ci yow, nit ñi respecté la. Waaye boo lànkee mu bàyyi la ak nit ñi. Waaw, nit ñi moom ku ñu am ci yow accès foowe la léegi, kenn amu ci garab, dañ lay fowee parce que loolu lañ xam. Kon nag muccalal sa bopp ci loolu, muccalal sa bopp ci loolu. Da ngay jéem a tënku li ci suñ borom, li suñ borom subhaanahu wa taala digle sa kem kartan. Ndax waxtaane nañ ko fii, alkamaalu lillah, parfait amul, waaye jéem a parfait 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 lu am na. Jéem googu nag mooy tax Nga yegg fi nga bëgg a yegg wala fi suñ boroom bëgg nga yegg fa, te moo la ciy dimbali. Suñ boroom booy départ, booy déterminer rek, mu lay mu muy commencé di la xaar, di la teeru. Nga dox jëm ci moom, mu waaxu jëm ci yow, teeru la. Daf ko bëgg lool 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 lool. Ku jekki-jekki rek am intention ne ah man kat caaxaan yépp bàyyi naa ko, dama bëgg jublu suñu borom subhanahu wa taala. Kooku nam ciy bëgge mbégte moomu rek, bu ko nit xamoon dootul yittewoo dara lu jëmmam ji. Yàlla nañ ko suñu borom yombalal nag. Waaw, ndax it ni ma koy faral di waxee, jàmbaar amul kuñ dimbalee am. Yàlla nañu ko suñu borom yombalal, yàlla nañu ko suñu borom yombalal, yàlla nañu ko suñu borom yombalal. Xanaa geneen yombal sax la ñuy wax, waaye yombal nañu ko nag wax dëgg yàlla. At mi atum lëmm mën la benn weer dong laa soxla ci yow, waay waay woor ko, woor ko, wooral ma ko. Te waxin la wóoraloo ko mu yow sa bopp nga koy defal. Yàlla jaamu geeg ñàkk jaamu gi amul lu ko ci servir dara, ndax doyloo na boppam ci lépp. Huwa al ganiyu an nafsihi, inna la ganiyun hamid. Lu waay def boppam. Bu ko defee 24 heures sur 24 mun la jullil ma juróomi waxtu. Juróomi waxtu yooyu noonu, maanaam waxtu wu ci nekk du la jëlal 10 minutes, 5 minutes ci gàttal mën nga ko cay def. Juróomi waxtu yi di 25, maanaam 25 minutes sur 24 heures. Waaw, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Bu dee azaka at mu nekk mun la 1000 francs bu nekk joxeel ma ci juróom, 1000 francs, 1000 francs juróom. Gis nga lii ñu fi wax nii, bu dee aj màkka boo ko mënee demal, boo ko mënul toogal at mu nekk. Boo ko defee benn yoon wàcc na la sëg dund. Gis nga yii ñu fi wax nii, li muy yomb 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 yomb, am nañu ko sàggane. Li muy yomb yomb te dafa yomba yomb ba jéggi dayoo moom, ba jéggi dayoo, waaye am nañu ko sàggane. Te saa bu ñu xëyee di dund ci xéewal yàlla yi, di lekk, di naan, di kaas seeni droit, di dem fa ñu bëgg a dem, di war seen yëg seeni avion, di tukki la. Waaye nag yàlla wax yonent bi saa ni ko la yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fil bilad mataaun xalil summa ma'waahum jahannam wa biisal mihaad. Seen dem beeg seen dikk bii, seen voyage d'affaires yii nii, chaque jour ñuy dem di fly fu nekk nu dugg fa, waaw, yor passeport diplomatique fu leen neex dem, te kenn du ci julli waxtu juróom, kenn du ci woor, kenn du ci natt azaka, nangam nangam, li ma digle lépp defuñ ci dara. Mataaun xalil, xaaral rek, bul yàkkamti, ñëpp sawar laa leen di sànni, wala iyaadu billah, yal na ci yàlla musal. Loolu la yàlla wax, loolu la wax de, loolu la wax. Ñun suñuy waxtaan bëgguñu sax di prononcer baatu sawara, waaye mënut a ñàkk ndax yàllaa ko wax. Waaw, waaye nag yàlla na ci musal, muccal ñëpp, yàlla na ci muccal ñëpp. Lay tax ñu mucc ci lépp nag jox nañu ko, yàlla nañ ci muccal kon suñu bopp. Ndax nag yàlla wax dëgg yàlla am na ci loo xam ne du ci prononcé wu. Li muy wax lépp wax na ko, jëf moo ci des, te ñaan ko ndimbal. Yàlla nañ ko yàlla yombalal ci barke alayhi salaatu wasalaam. Xam naa waxtaan wi xaw naa yàgg, li ñu mayoon ci waxtu sax épuisé na, waaye rek xam nga thème bi moo toll noonu. Kon bu ko defee ñu wàcce kàddu gi te ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu koor gu nu nangu, jaamu yàlla gu nu nangu. Jaalana allahu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.